Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna bi, salaamaaleykum mbokki Touba. Maa ngi nuyu ñëpp, ku ci ne ci turam ak santam. Ahmed Taximan la, Touba Ndamatou. Waaw, ma ñëwaat rek di gën a indi ay leeral ci mbir mi ak fi ñu toll, maanaam muy suñu jàngoro ji nga xam ne wax dëgg Yàlla sonal nañu, lëjal nañu, ëlëm nañu tamit. Waaye tamit ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax di xeex ak koo xam ne day fayu sax naam, waaye armam daa wadd. Te kon bu armam waddee ba mu tàmbali reculer, kooku yaakaar naa da nga gën a engagé wu ca la nga nekkoon. Muy sunu mbir mi nga xam ne mooy coronavirus bi nga xam ne duggoon na ci réew mi, nekk fi sax ba da ngeen si jógu fi lool, waaye yaakaar ne gën nañu rafet njort daal, gën nañu am xel mu dal ak yaakaar ci ne mi ngi jëm ginnaaw daal. Léegi nag ci wàllum xeex boobu ñu nekkoon, nga xam ne ministre bi dafa jëloon ay matuwaayam ba interdit yu bari ci réew mi, ba interdit waat lu bari ci international bi, maanaam wàllum dugg si ci biir réew mi. Ci la tàmbalee, moom lañ njëkk a arrêté. Yaakaar naa bi mu ko arrêté tegul ci ay fan, arrêté li jëm ci wàllum dem ak dikk bi, ñii di tooy, mu arrêté guddi tëdd bi. Kon xam naa ne yooyu ñetti mbir yooyu lépp nag, ñaar yëpp gaa yi jëmmal nañ ko, ba ci ñetteel bi lu ci ëpp jëmmal na ko. Waaye troisième position bi gën a dëgër daal mooy nga xam ne demaat na ba jógaat ci moom ci wàllum état bi, jógaat nañ ci ñoom complètement moom ngir gën a jox ñooñu seen place ñu toog fa bañ a jógati. Muy loolu ñuy wooyee transport irrégulier, maanaam ñi nga xam ne ñu ngi wëllu ci wàllum transport irrégulier boo xam ne tegul ci wàllum yoon, même bu fekkee bu tegul ci yoon sax dañ la koy tere, waxtu wala bu tegul ci wàllum yoon, muy oto yooyu ñuy wooyee Dakar Touba ak yeneen oto yu ndaw yi ni mel, nga xam ne dañuy transport, dañuy def transport ay clients yooyu noonu ci anam bu wàccoowul ak yoon ba pare, te tere daa xas am ba pare, ba nga xam ne ñu wàccoo ak yoon sax nangatuñoo dem. Yow mi wàccoowul, yow mu wàccoowul ak yoon ba pare bëgg di dem ba mu jaral la jaar fu nekk. Xanaa xamoo li la ci mën a fekk, xanaa xamoo li nga nar, xanaa xamoo ci li nga jublu. Lan moo tax ba mënoo toog? Lan moo tax ba mënoo teggi sa tànk ngir sunu mébét yegg? Parce que presque c'est ndax li ci des bëreetul. Am nañ ci yaakaar, rafet nañ ci njort, am nañ ci xel mu dal tamit. Waaye bu ñëpp toogee nga jóg, day mel ni yow rek yaa soxla. Déedéet. Bu ñëpp toogee nga jóg, day mel ni yow rek yaa bëgg réew mi. Déedéet, déet, du bëgg-bëgg. Gis nga dem ki ngay dem ak ñëw, du caagin da ngaa bëgg réew mi, du caagin da ngaa bëgg a defar réew mi. Déedéet. Gëm ngeen ne ku bëgg sa réew nga, waaye pour mu feeñ il faut nga def restez à vous, toog fi nga war a toog, nekk fi nga war a nekk, xëy heure, wàcc heure. Tere na la dem région ci région, tere na la ko, bul demati, toogal fi nga war a toog. Sama mbokki safari lay wax, Ahmed Taximan muy wax ak yéen, Ahmed Taximan Touba Ndamatou mooy wax ak yéen. Dama bëgg li lay war a soli ñu toog fi ñu war a toog, li lay war soli ñu dégloo ànd ak dal ak tey. Gis nga digal yi ñu digal ngir ñi gën a taxawu sunu réew la ci la bokk. Tey jàppal ne tegtal yi ñu la jox yow mooy sa armée ci guerre bi. Tey guerre bi tar na tar goo xam ne ku nekk sa armée bi, benn armée bi la, muy toogal, bul demati, ngir Yàlla na nga toog, del raxasoo saabu ak eau de javel wala madaar ak eau de javel wala sel, di takk masque ak gant. Waaye raxasu bi sax moo gën masque yi. Nañ ñu dimbali, gënuñu fee xiif kenn, gënuñu fee yàkkamti kenn, gënuñu fee soxla kenn. Ngir Yàlla, li lay war a soli, neen tënku ci loolu. Gis nga yow client bi nga xam ne yaa bëgg a dem Dakar ba mu jaral la fay 100 000, wala nga bëgg a jógee Dakar ñëw Touba ba mu jaral la fay 100 000 francs oto, wala 25 000 wala 10 000 francs, jàppal ne nar ngaa foqati suñu 1 milliard, jëlee ko ci gafaka gi, dugal ko ci ay médicaments wala yeneen bagage, te gën a jël suñu temps ñun ñu toog. Te buñ la ci jàppee day gën a metti. Xam nga ne dañoo tere dem, nga ne man su ma gisee lu yóbbu daa dem. Ñëpp bëgg a dem, ñëpp ami soxla, ñëpp ami itte.
Ñëpp ami programme, ñëpp a bëgg seen business di jàll, kenn ñaanu Yàlla mbir mi taxaw continuer. Waaye bu ñu nenu toog, nenu toog, parce que l'état d'urgence jël ay programme am, jël ay matuwaayam, ngeen di teggi, di jéggi ay raay, di jaar ci ay yu kenn xamul naka sul noonu. Ñun sax dañoo tiit ci yéen, wallaay lancé, parce que xamuñ lan la mbir mi. Dafa mel ni sax da ngeen ñoo bëgg a def comme ça nunu feebar bi deful, di gën a yokk sunu, di gën a wàññi suñu économie, parce que da loolu day gën a wàññi économie bi. Parce que tey gendarme yi bu ñu naroon na yem ci couvre-feu bi di va et vient circulation beeg yooyu, yéen a ngi yokkaat programme bi, ñiy gën a dolli gasoil, di gën a renforcer booy di gën a am bu comprendre daal li ñu mën a jural dafa bëri. Alors Dakar, nanu toog fi ñu war a toog, nanu nekk fi ñu war a nekk, nanu jàpp fi ñu war a jàpp. Wax dëgg Yàlla, amoon ngeen wuy wu rafet, waaye yàq ngeen ko ba pare, ndax bu ngeen ko jàppee fi ngeen ko jàpp dana gën a métti ci yéen, te gisuma ku leen mën a layal ba ngeen am dëgg, parce que yoon leen jàpp. Ku ngeen mën a layal ba am dëgg, ndax yoon leen jàpp, yéen a wàcc yoon, yoon war seen kaw, te kon loolu day métti. Bëgguma benn chauffeur di am problème, bëgguma benn Sénégalais di am problème. Ngir Yàlla, dimbale leen ñu couper le moteur, tirer le frein à main ba déggaat départ leen au démarre. Bientôt, yàggul, lu métti yàggul. Nañ ko mën te ñaan Yàlla mu jóge fi. Ni ñu koy àndee xeex tamit dafa yomb, nañ koy utiliser, wàññi dox bi, demlante bi, dikkalante bi, nuyoo bi, joxe loxo bu bari gi, nee nañu wàññi ko, di yor sel, omo, saabu ak eau de javel, ndax microbe la, dafa am sari kii yoo xam ne boo ko utilisé da koy rey, day denc ci sa yaram, li du ci nekk, te loolu dafa am solo, ndax boo ko noyee wala nga lekk wala mu ne wala mu laal sa gémmiñ rek, peut-être mën nga koo dugal ci sa biir wér-gu-yaram, mu jural la ak wéradi, te loolu baaxul. Yéenewuma ci kenn muy dem ci poste de santé, yéenewuma ci kenn muy tëdd këram, du am lu mu lekk, du am lu mu naan, du am lu mu faju. Loolu ñaanuma ko Yàlla. Waaye nii ngeen ko jàppoo, nekkatul transport irrégulier li, xam nga lu mu doon? Transport de malade, jëlee malade fee, yóbbu fee malade, indi fee malade, muy gën a mixé, parce que dem nañ ba instant bi découvrir nañ ne ici à Touba amatul benn jàngoro bu métti bi. Waaw, te kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye léegi ni ngeen di demee ak a ñëw, wala ñii ñëwee ak a dem, loolu va et vient boobu il faut ñu xalaat ci. Bul ne affaire bi amul, xanaa de nekkoon ne da ngaa jàpp ne affaire bi amul de, xanaa de da ngaa jort ne affaire bi ay wax la de. Barki de mooy Njaay boo seeraanee ñun waa Touba, Touba ca kanam jël neen suñu matériel di pompe dëkk bi. Xanaa da nga yaakaar ne affaire bi amul de. Barki de mooy Njaay boo dégloo xalifa bi joxe na ay millions boole ko soññe ne ngir taalibe yi barkeelu ci loolu. Xanaa da nga yaakaar ne mbir mi ay nan la ak i pexe. Waaye nag dégg dafa am solo, ndigal jëfe, neen ko jëfe, neen ko dégg, neen ko bàyyi xel. Ab guerre boo ci nekkee, lu capitaine bi wax rek dem ca. Waaw, bés dina ñëw li lépp jeex. Yàlla baax na, Yàlla nu Yàlla defal jàmm, Yàlla nu Yàlla aar, Yàlla nu Yàlla taxaw, Yàlla nu Yàlla sutural ci barke Serigne Touba. Amiin ya rabbal alamin. Yàlla ñëpp am jàmm, Yàlla nu am dégg ak topp ci barke Sëriñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, merci.